My name is Ida Jallow. I'm currently residing in the United Kingdom. I'm a Gambian political and social activist. I'm usually on Facebook, but today I've decided to record my video on YouTube just to talk about the pandemic that is affecting the whole world. The intention of this video is to come and sensitize my people. We've all seen what is happening all over the world. And we're not immune to this coronavirus, this virus that is going around. I understand we've all seen some people that are making videos, some people that are making WhatsApp audios, trying to mislead the people. Some of them are prayers, some of them are saying that the virus do not affect Black people, and we clearly know that is not true. That is a lie. So as an activist, I just feel that I should just play my part and come and speak on it. And also in GAMBIA, I've seen some of the irresponsible activities of our politicians and also some of our activists back home in GAMBIA, because recently I've seen some of the politicians, like we do most of the time, we try to politicize whatever happened, we try to politicize it. And really, I'm very disappointed because I've seen some politicians are going around distributing buckets of water or some kind of gallons that they are using a tap. They're putting water to go around in the communities and distributing it. We're saying, you know what, we understand that you guys are making efforts, but I think that what you are doing, you are endangering the people and yourselves and your families. Because if we listen everywhere in the world, the message is clear. It is just, I call it one policy right now. It is the social distancing policy. This is what has been said, this is what has been used and encouraged everywhere in the world. So I do not understand why politicians are going around in communities, gathering, trying to demonstrate how this is used. I understand that we do not have running water, and this is not just GAMBIA, this is all over Africa. Some corners of the in Africa or in GAMBIA, we do not have clean running water. We understand that, and we are saying, I mean, these are the times that when our governments in Africa should learn from this and ensure that people do have clear, clean running water in every corner, because this is part of our basic human rights. We should have water in every corner. What I expect activists like myself back in GAMBIA to be talking about is to take this opportunity to hold our governments accountable, to tell them that these are the basic needs of people, our human rights, and they should ensure that the people have clean running water everywhere. But instead, we're used to seeing people just taking these opportunities to try to politicize it. And I think it is very wrong. What I would have expected them to do is to contact the local authority, because in Banjul, we have the mayor. The mayor of Banjul is responsible for Banjul. We've seen some politicians went to Banjul and they bought, some of them bought these buckets, and they're going around in markets, they're going around in areas where a lot of people are gathering. They are distributing this, and then they are demonstrating how to use this. And the unfortunate thing is here is the way they are doing it is wrong, and it's exactly what is being discouraged everywhere else. Because if you are opening the tap, the head of that tap you're using, opening it, and all of these people that I saw, they're not even wearing gloves. You see, this is exactly what is discouraged elsewhere. Here in United Kingdom, that is discouraged because you can be contaminating the water, you can be contaminating the taps. So therefore, we're saying that this is really, really very dangerous act you guys are doing. You are having very close contact with other people. When people talk, some people, when they talk, they spit, and these spit can come on, can land on you. You wouldn't know that somebody has spat on you. You can touch it, touch your face. These are the things that, these are the reasons why social gathering and distancing, it is why it's been encouraged everywhere. So for you guys, if anybody, I think moving forward, what we need to do and encourage is our politicians, our activists, and anybody who's donating anything, you should contact your local authority. In Banjul, you contact the mayor, You contact anybody who is responsible, or elders or community elders. You can contact them and donate these people, deliver it to these people. These authorities do have people who are working with them. I believe these people know, and they can go around these areas and put it there. And you can demonstrate this in your own time. You can make a video like I'm doing now and demonstrate how this is used and encourage people to wash their hands. I understand that what you're trying to do, to encourage the people in the markets and in the community to wash their hands. But I think for you going there and doing it, I think you are creating more risk than you even know. That is what the message here is today. Try to go to the radio stations, go to the television, and the message can be heard. If you go to the television, your message could be heard all the way to Koina in Banjul, GAMBIA. If you are going to Banjul market, the people in Koina are not going to see you. If you go to Serekunda, the same thing. So for those who live in Serekunda area and the KMC is there, we have the mayor in KMC as well. If you have anything to donate, the right thing to do is to contact the authorities. When you contact the authorities, these authorities have ways and means of going. At least one or two people can go and deliver it to the right people and the right places. And you make a video and demonstrate how this can be used. This is simple. We've seen all politicians, and this is even some of the government, the people who are very close to the government, because I do not understand why a politician is coming out, making videos, washing your hands. Where I live in United Kingdom, I did not see any opposition political party. The opposition are behind the government. The message is one, because the government is coming out, sensitizing the people, updating the people every day, if not every day, every time they're coming and updating the people. I do not see where I live in United Kingdom, the opposition coming out one minute and the next the government is coming. Times like these, we expect everybody to put politics aside and come as one people and one voice. And the one voice is coming from the government. That is what we see all over the world. But unfortunately, in GAMBIA, we do not have that. We have everybody trying to if they see any window of opportunity, they always try to take it, to try to politicize it. People are going to say, no, we're not politicizing it, we're doing our bit. How about you go through the authorities and do your bit? How about the opposition contacting the government authorities if they have any ideas or any solutions or anything to help them, or make recommendations to the government? Because I'm sure you know who to contact in GAMBIA if you have any recommendations. If you see the government, you know, I understand that our government are not doing much. They're not doing much. They're delaying everything. You know, they're not on top of things. But as a politician or as people, if we see that our government are not doing things right at this precise time and these difficult times, I think what we need to do is go through the right channels, like I just gave examples to where you can go and contact the authorities and make recommendations, because we're not doing it for them. We are doing it for our country and we're doing it for people. This is what I said I have to come here and say, because I am really disappointed to see the way people are politicizing this. This is not just politicians. People who are a member of other political parties, I've also seen them keep criticizing and criticizing and criticizing. Yes, it's good to criticize, because I myself, I do this every day. But for now, since this pandemic, I am not saying anything negative. I am always looking for something positive to say. And the thing here is to tell our people to encourage social distancing. If you don't have anything to do outside, please do not come out. Yes, I think I know that it's very difficult for people in GAMBIA to just stay home and do not come out, because unlike us in United Kingdom, we can go to the supermarkets and we've been stocking in. We have almost everything. We have 24 hours light and 24 hours running water. It is very easy for me to sit here and tell you to stay home. But what I can tell you is I will try and emphasize and discourage you to if you don't have anything to do outside, please stay home and keep on washing your hands.
Soap, you can use soap to wash your hands. Even here in United Kingdom, we don't have sanitizers anymore. And I know that GAMBIA, we do not even, normally we don't even use sanitizers. So what I'm saying is wash your hands constantly with soap. And when you are out, when you come home, the kids, if they don't have anything to do, please keep the kids at home, because the kids and the elderly people are the most vulnerable. We are living with our grandparents, our elderly parents at home. And when the kids are out, they can come and bring it home if they don't wash their hands. For some of you are also going to the market, we are saying try and distance yourself at least about 2 centimeters. This is what is being advised. This is not my words. These are the words of the professionals. I am not a health professional, but I have been listening constantly on hearing the people, my government and the health professions here in where I live come out and ask, this is the message they're saying. This is it. This is it. This is what is recommended everywhere. And I think it's simple if we tell our people to wash our hands, go to the radios, go to any media houses. We don't have to go to people's homes to say it. You know, if we're talking about people trying to do their quotas by saying, oh, we're going around in the community. You know, where I live in United Kingdom, we see people every day come out and volunteer helping the people. But in these times, nobody is coming out volunteering and helping people in the street. What the message is being said is on the radios and on the TV. That is what it is. People do it here all the time, and they don't do it to show off. They don't do it for money. They do it because they love helping their community. So if you want to help your community, what we're saying is simple. Stay home, stay home. If you don't have anything to do, do not come out. Stay home. If you must come out and go and buy something, quickly go and do it and make sure you keep your distance. This is very simple. Now I'm going to say what I was saying in Wolof. Maa ngi leen a nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Di ñëw nag tey soo gisee may doon def lii si anglais because you know what, I also have other people that follow me, and I think sometimes there are certain messages su ma ko dee def dinaa ñëw ma làkk ko si olof. Li ma doon wax rek dafa yomba. Gis nañ ne coronavirus bi mu ngi génna, gis nañ ñu bari mu ngi leen rey. Suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk Italie, seen suñ xel ak suñ xol mu ngi si ñoom, ñu ngi leen a ñaanal, di leen ñaanal Yàlla isi fa taw yokk, isi fa jàmm daal, lii mu wàccee ko si ñoom. Lii ñëpp la dal si àddina si, du ñëpp. Gis nañ ne nit ñu ñuul ñi, suñ mbokk yi, especially audio si ngeen doon dégg, yéen ñëpp dégg ngeen ko, ñu ngi wax ne feebar bi du dal nit ku ñuul. Yooyu yëpp ay waxi daanu si saret la. Feebar bi gis nañ ne ñëpp lii moom amul boundaries. Feebar bi moom mun naa dal ku nekk, waaye dañoo ñaan rek Yàlla musal ñu si. Te ni ñu si Yàlla di musalee tamit mooy ñu ne Yàlla Yàlla béy sa tool, mooy ñu raxas suñ loxo yi, raxas suñ loxo yi ba pare oytu gatherings, mooy ndaje yu bari yi ñoo def, nit ñu bari nekk fa, ñu oytu ko. Lii la ñoo wax si àddina si yëpp, foo mun di dem, government yi yëpp loolu la ñoo wax, ñu ngi koy wax. Moo tax ñu wax ne ñu ñëwoon rek pour encourage suñ nit ñi ñu def ko. Gis nañ nag ne fan yi politiciens yi ñu ngi ñëw, ndik ñun GAMBIA lu fa xew rek ñu bëgg a koo politicize, loolu dafa daw yaram. Fi ñu toll nii, si jamono duñ toll nii, politique dafa war a jeex, ñëpp nekk benn. Li ñoo nekkee benn mooy ku si am loo xam ne soo ko waxee dina njëriñ keneen. Jarut ngay ñëw sax di dem si mbedda yi. Gis nañ ne politiciens si ñu ngi dem si gox yi di yóbbu ay siwo yi, ay galon yi nga xam ne moom la ñoo wax ne fa la nit ñi war a raxasoo. Loolu yëpp lu baax la, waaye defe naa ne niñ ko defee dañ ko warutoon a defee noonu. Su fekkee ne nit ñi dañoo wax ne nañ oytu ñuy nekk si ndaje mu bari, soo ñoom ñu ngee dem si gox yi di fa yóbbu ay yii, loolu noonu óorut. Ni mu yàkkee óor mooy yaa ngee jegeñante nit, te nii ni nga ko mun a amee mooy nit su tuflee mun na laa dal si tufli bee yooyu noonu. Léegi-léegi nit ñi dañoo wax, te su ñoo wax dañoo tufli, te tufli yi mun na laa laal, te moom kooku teyu ko sax, yow mun naa am xamuloo ko, nga laal ko, nga laal ko sa kanam bi. Lii yëpp nii nii la ko nit mun a amee. Oo nit tufli fee na nga laal ko, nga dem roob ko sa kanam nga am ko. Soo lii yëpp moo tax ñuy wax na nit ñi nañ randu wante, nañ bu jege ñante torop. Te xam nga yow ki nga xam toog yaa ngi ko óolu jege, xam loo fi kooku dem. Lii xamaguñ naka la moo tollu biir GAMBIA. Ñuy ñaan rek bu fa bari, waaye tamit mun naa am, am na ñoo xam ne sax ñu ngi ko am te ñun xamaguñ ko. Soo li gën rek mooy ñu randu wante. So politicien yi ñëw di ko def, mënoon nañoo contact Banjul, ñu ngi am Mayor bi Banjul, mayor Banjul bi moom suñ ko contactoon ne ko, ah, ñu ne dañ am lu ñëw deliver. Foog naa ne loolu mooy dañ war a jàng Gambian as people ne sometimes we can work together. We do not have to work ne ñun kenn ñooy liggéey, su ko defee ñu jël si crédit bi. Déedéet, because lu ñoo def pour askan bi nii duñ sax pour am crédit ñu ne Aida moo ko def o political party sangam moo ko def. Déedéet, dañ war a wax ne ñu def ko pour suñu askan, def ko pour suñu réew. Te defe naa ne soo leen contacté mayor bi nga xam ne mu ngi Banjul, ngeen yóbbu ko mu def ko, ndam li pour ñun ñëpp la. GAMBIA du pour rek ne def nga ko, jox nga ko ko moom mooy jël ndam li. Déedéet, ndam li pour ñun ñëpp la. Defe naa ne ku am loo joxe, donate ko, nga dëkk Banjul, bugga koo éenee waa Banjul, defe naa soo demee si moom mayor bi o ñi nga xam ne xëy na si community bi ñooy nekk leader si, soo leen ko joxee, ñoom dinañ mun a seet naka lañ ko yóbboo without having to gather in crowds pour yóbbu ko fa. Su ko defee ñu teg ko fa. Xam nañ ne GAMBIA ndox mu set pour nit ñi li ñoo naan sax dafa jafe, te kon foog naa ne loolu pour nit ñi raxasu tamit dina jafe. Loolu yëpp xam nañ ko, waaye lii du GAMBIA rek, Africa la. Waaye nag suñ government yi, foog naa ne su jógee si lii war nañoo gën a góorgóorlu, because nit ndox mu set sa human rights la bokka. Ku nekk war ngaa mun a am ndox mu set moo xam ne di ko jëriñoo, muy sangu, muy tooga ak pour nga naan. Loolu moom suñ human rights la. Defe naa ne suñ government war nañoo jóg after su lii passé si jàppa, ñu seet naka la ñoo saytoo pour gox bu nekk ñu defal la ndox nga am ko. So ñu ngi wax loolu ba pare tamit activistes yi nga xamante ñoom itamit ñu ngi demoon Banjul, dem every corner of Banjul di joxe gallon yi. Defe naa ne tamit ñoom itamit am nañ juum nañ ci seen niñ ko defee. Am lii du yëfi criticize, waaye pour yëfi yokkante xel rek la, because su fekkee ne àddina yépp li ñoo wax mooy ne nañ bàyyi daje bi, nañ bàyyi jegeñante bi, ñoom ñi war a dem si gox yi di fa joxe lii, defe naa ne loolu sax mun naa isi yeneen feebar, nit ñi jëlee ko si sax lu dul lii, because léegi-léegi yaa ngi tasee nit soluñ gloves, ñu ngee laal keneen a ngee laal, te noonu la ñoo wax laal bi, place yi ñoo laal, loolu nit mun na faa am feebar bi. Su ko laalee mais mu ngi ñaxa moom mu laal ko, yow tamit mun nga koo laal. Soo lii yëpp dañ ko aaye, ñoom niñ ko doxalee waruñ ko woon a doxalee noonu. Soo moo tax ñu ngi xob ne na fa em si nit ku nekk da ngay juum. Soo xel moom du benn xel. Léegi suñ amee lu ñoo joxe, nañ dem si autorité si ñu joxe ko fa, ñooñu ñoom ñu seet naka lañ koo demee bi ñu ngi amee ñuy liggéey ñoom, ñu yóbbu ko si community bi. Defe naa ne loolu moo gën a óor. Su fekkee ne Kombo nga dëkka, am nañ foofu noonu the mayor of KMC, ñoom tamit ñoom ñu seet seen ñi liggéey, at least benn ñaari nit, ñooñu dinañ leen jàngal naka la ñu train leen, because I think it's now it's even time for these people ñi nga xam ne ñooy liggéeyee si with the people, ñu train leen, won leen naka la ñoo handle lii without having to create more danger, because lii du pour yéen rek, seen family mun ngeen koo am, yéen a ngi dëkkaa nit ñi te xamul leen ko. Keneen mun na koo am, ngeen ne seen xarit la rek, ngeen foog na amul leen ko, xamul leen kooku fu mu dem ak kan la dem. Te xam nañ ne lii mu ngi jóg, am na Sénégal te am na sax biir GAMBIA, te ki ko fa am GAMBIA xamaguñ kan la, amaguñ sax contact with kooku. So really it is very dangerous for us to just bugg a génna ay yëfi ngistal, ay bugg a génna naan man maa ko fi def. Loolu dafa irresponsible. Ñu ngi gis political leaders yi ñu ngi ñëw di raxas seen loxo yi, te ni ñoo raxasee seen loxo yi ñoom si seen bopp sax du noonu. Lii yëpp am na, moo tax ma ne ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ seen liggéey, ñu déglu leen li nga xam ne moom lañ ñu santa, ñu déglu ko. Te bépp koo xam ne tamit am nga idea booy joxe, nga jox ko recommendation bi, nga jox ko suñ government bi, because comme dëkka yi yëpp ni ñoo def, man fi ma dëkka fii si UK, opposition bi yëpp ñu ngi nekk behind the government. Mooy ne lan, benn baat la ñoo waxee ak yëpp, benn kàddu la, te kàddu gi bi ko ekkati mooy government bi. Xamuñ ndax opposition bi ñu ngi def seen recommendation pour jox ko government bi, xamuñ ko, because waxtu biñ tollu nii loolu warut a nekk am amul benn importance. Li am importance mooy ne ñun as a dëkka ñu ñëw together, ñu am benn voice, ñu support suñ government bi. Waxtu yu demee nii, crisis yu demee nii, noonu la ñëpp doomu réew bu baax di def. Ñëpp dañoo nekk benn, xeex li nga xam ne moo fi nekk mooy lii. Te su paasee nag ñun ñëpp ñu dellu si politique. Lii laa ñëwoon pour ñëw wax leen ko. Ngeen dem si radio yi, soo leen amee loo leen a make recommendation, so not recommendation, but soo leen amee loo leen a xamante ne da ngeen bugga pour sensitize people bi, ngeen dem si radio yi, ngeen dem si télévision yi. Ni radio yi ak télévision yi, surtout radio yi, radio yi day moom foog naa ne ku fa wax dina àgga fii ba koy na. Lii lañ amoon mooy pour ñëw ñuy wax suñ doomi réew. Ñu ngi leen a wax ne leen jaajëf, yal nañu Yàlla nag teggi feebar bi, yal nañu si Yàlla musal. Yàlla nag ni ñu see musalee rek mooy leena raxas loxo yi ak saabu, Raxas loxo yi ak saabu yi si xale yi, ñu wax leen ko, mag yi ñu oytu leen, ba pare tamit ñu ne leen social distancing. Lii rek moo fi nekk. Maa ngi leen a wax ne leen jaajëf, di leen wax ne leen jërë ngeen jëf, te wax ne ba beneen yoon.